Mbokk yi, jaajëfal leen bu baax ci fasante kóllëre gi, wuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar, kaddu gi bàyyi ko Sacré Cœur, ñu lëkkaloo ci ak suñuy diwaan. 5 waxtu jot na ca Medina Cheikh ca Ndar, bisimila ci xibaar yi.
Adama Ndione.
Lim gi gën yokku ba jéggi dayoo, 177 ci ay cas yu wàllante yu bees ci wàllu nag mbasu Covid 19. Lu war a toll ci 169 ay cas contact la, juróom-ñett yi ñoo nekk cas transmission communautaire. Dinañ ci jukki ci nag situation boobu nga xam ne directrice bu santé daal na koy amal ni ki tey jii. Moom sax àdduna jëme ci yooyu ñuy daal di nag rumbaraat ne dafa am rek benn xeetu garab bi nga xam ne buñ ko jëfandikoo mën rek faj wàllu coronavirus bi. Xibaar boobu daal nag bàyyeekoo ci waa organisation internationale ñi nga xam ne nag ñooy saytu lépp lu aju ci wàllu police criminelle di Interpol. La ñu daal di nag xam ne mooy mbir moomu xeetu naxe la, ñu ngi ko sax duppee Unigold HIV. Ñu jàpp ne nag askan wi ñu waruñu ko daal di jëfandikoo. Kii di nag directrice daal na ci indi ay leeral, moom directrice bu santé. Ci biir xibaar dinañ ci jukki. Ci wàllu wax sa xalaat itam dinañ ko jukki, ci kanam tuuti lay doon. Dinañuy demit foofe ca diwaanu nag Fatick, gannaaw ba nga xamee ne nag am na barab bañ fa daal di mettre quarantaine, gannaaw ba ñu jàppee ne am na ab contamination bu njëkk bañ fa daal di nemmeeku, ka bàyyi woon Ndakaaru daal di fay rek fekki askan wa moo ko fa daal di nag indi. Dinañ ci jokkoo jeeg Ngor Sarr ba tey ci biir xibaar yi lay doon. Waa troisième âge ñiy faral nag di faatu, ñuy xam leen nag la koy ëpp ci li koy waral mooy feebar yi ñu fekk seen yaram ak xeetu vulnérabilité ba mooy yokk li ni mel, waaye nekkul ne feebar bi mooy daal di ñëw rek faagaagal leen. Dinañ ci daal di jukki itam. Dinañu desandi ci njiitu réew mi, kàddu yi mu war rek rékkati ni ki tey jile. Kàddu yooyu lekk lañ cey daal di nag xaar. Askan wi jàpp ne dañoo war a rek yolomal lii nga xam ne mooy dogal yi ñuy daal di nag jël, nit ñi tàmbali seeni nag l'activité. Ñeneen ñi gis ne ëpp naa def, ndax li ni mel mën na jur yeneen fitna ci jamono joo xam ne nag wàllante gi ba léegi mu ngi gën di fës. Loolu sax kii di Abdoulaye Wilane la mu ca daal di nag gis, maire bu Fatick, mooy état bi warul rek dettu gannaaw ci mbir moomule. Dinañ ko daal di nag teewlu ci biir xibaar yi, ci ganu xibaar yi. Dinañu dem itam ci wàllu ubbiteg jàkk yi. Ñi nga xam ne ñooy association yi yëngu ci wàllu diine ñu ngi sàkku ñoom itam njiitu réew mi daal di jël dogal boobu, bu ko defee nag ñu mën ko accompagner ak dogal yi nga xam ne mooy war. Ci kanam dinañ ci jukki yëpp ci wax sa xalaat bi, dinañ ko def ponk ngeen mën ci àddu. Papa Abdoulaye Dieye moo ne ci sottandikukaay bi, faram fànce gi neskis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi ñu daal di koy nag doore ak bilan record bi nga xam ne ci altine bi daal nañ koy nemmeeku, ndax 177 ci ay wàllante yu bees feebaru coronavirus bi moom la ñu daal di nemmeeku. Ne ñu nag juróom-ñett yi ci ñi nga xam ne kenn xamul ka leen ko wàll la ñu daal di nag bokk na ci kenn ka fare Liberté 3, Pikine, Mbao, Tambacounda ba ca diwaanu nag Touba. Bilan bi nag gis nañ ne mu ngi gën di yéeg, jege na sax 2000, ndax 1886 cas yu ñu daal di gis ne daal positif na moom la réew mi amagum bi feebar bi doore ak léegi. Am na itam juróom-ñetti cas yoo xam ne nañu cas yu garaaw lañu ba ñu ngi leen di def prise en charge demoon na jile ci service réanimation ya nekk ca Fann ak hôpital principal ba ci Ziguinchor. Dañ ciy teewlu leeralu directrice bi ñu dénk wàllu santé di docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, ñu déglu ko ci micro Sud FM.
Ci altine tey 11 ci mois de mai 2020 jot nañu résultat examen virologique yii nii. Ci 917 test yi nga xamante ne def nañ ko, 177 dellu si nañu am doomu jàngoro ji. Ci yooyu 169 mooy li ngay xamante moom la ñuy wax contact yi nga xamante ne moom la ñuy saytu di ko topp bërëbu liggéeyukaay yi. Juróom-ñett ci ñoom moom la ñuy wax cas communautaire yi nga xam ne mooy nekk di walal mbas mi wal bu metti bi ñi nga xamante ne ñu ngi ko am ci fan yi. Yooyu nag ñu ngi leen di fekk ci diwaan yi: Liberté 3 am na benn, Mbao am na benn, Pikine am na benn, Tambacounda am na ñett, Touba am na ñaar. 65 yi nit yi nga xamante ne dañ leen a entré woon ci l'hôpital yi, mooy ci bërëbu liggéeyukaay yi, bañ leen testé gis nañ ne seen yaram amatul doomu jàngoro ji, wër nañu. Waaye juróom ñett ci ñoom ci malade yi dañu leen di wax cas grave, mooy yi nga xamante ñu ngi ci bërëbu sawetaas yi, mooy service de réanimation. Nekk nañ ci hôpital Fann, ñett nga fa tëdd, ci hôpital régional bu Ziguinchor benn nga fa tëdd, ci hôpital principal ñeent ñu ngi fa tëdd. Ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi tëdd ci lal hôpital yi ñu ngi am tan. Bi mbas mi duggee ci Sénégal ba bés mi tey, ñu rappelé waat ko, fàttali ko ne depuis le 2 mars la 2020, ñu ngi toll si 1008.
186 cas yi nga xamante ne ñoom positif nañu, gis nañ ci ñoom doomu jàngoro ji. Ci yooyu ñu ngi am 715 yi nga xamante ne wër nañu, gisatuñ ci ñoom doomu jàngoro ji. 19 ci ñoom làkku nañu, génn nañu àddina. Am na benn boo xamante ne dañ koy fàttali toujours, fii lañ ko entré woon, waaye jotoon naa dellu ca dëkk ba mu jóge woon, wax nañ ñu faatu na. Ci ñi nga xamante tey ñoo des ci lalu hôpital yi, tëdd fa ñu leen di faj, ñu ngi toll ci 1151. Ministère de la Santé et l'action sociale mu ngi dooleeti di ñaax askan wi.
Ñu daal di desandeek moom ministère de la Santé googu, ndax ñu ngay daal di artu. Ñu jàpp ne nag am na xibaar yi daal di rot di wax askan wi ne daal am na garab boo xam ne lu baax la ci wàllu xeex coronavirus. Xibaar boobu nga xam ne bàyyeekoo nag ci Organisation internationale bu police criminelle di Interpol, di daal di wane ne ay nit ñoo xam ne nag si seen pexe jubul ñooy daal di nag def li ni mel. Ab sérum la bu ñuy duppee Unigold HIV, ñuy koy jébbal askan wi. Ministère bi nag gis ne boobule doxalin xeetu daal sabotage la, ba tax ñu ciy daal di nag artu ñëpp ñu mën cee bàyyi xel. Marie Khémesse Ngom Ndiaye, ñu teglu ko ba tey, directrice bu santé, ci micro Sud FM.
Dañu ne Interpol, Interpol mooy ñi nga xamante ne mooy polisu àddina bi. Ni mu ko waxee àddina bi yëpp, noonu la ñu ko waxee. Nit ñi ñu ngi tàmbali, mooy ñi nga xamante ne dox jàmm taxul ñuy dox, ñu ngi tàmbalee jël naan am na ay test yoo xamante ne bu ñu leen ko defalee. Dama ne Sénégal ay kàngam ñoo wër faj bi. Kàngam yooyu wut nañ yeneen kàngam yu leen ci dimbali. Képp ku bëgg dimbali ñu si, na nga ñëw, xam nañu fi ñu dimbale, woo nañu, bunt yi tëjuwuñu. Interpol nag gis na ni mu ko gisee fii, noonu la ko gisee feneen, ba tax mu ciy wax. Nee nañ am na benn produit, nit ñaa ngi dugg naan dañ koy mën a testé. Lii yónnee nañ ko directeur yi, ñu ngi ko yónnee médecin chef région, gouverneur dinañ ko jot. Police moo ñu ko yónnee, police su Sénégal, parce que boobu ci Interpol la bokk. Produit bi mu ngi tudd Unigold TM HIV. Dañu bëgg a jaar ci affaire sida di nax nit ñi. Loolu nag ñun duñu ko seetaan, te am na ñoo xamante ne dinañu ko fejal. Wax nañu fii ba wax ki nga xamante ne ci ni mu koy jaayee, mu ngi tudd Trinity Biotech. Def na ci ay date de péremption ak yépp, wax ne garab gi baax na. Garab gi baaxul. Sénégal nag dafa am kuréel boo xamante ne dañuy wax ne dañuy xeex garab yu baaxul yi. Ñooñu dañ ci jublu. Loolu mooy waral ne du rek nekk waa santé, dina nekk ñeneen ñoo xam ne force de défense et de sécurité, gouverneur yi, yeneen ministère sectoriel yëpp, secrétariat général du gouvernement, ñëpp dëgg nañ ci. Parce que nag bu ñuy liggéey nañu am xel ne am na ñoo xam ne ñu ngi yàq. Boobu lii laa bëggoon wax.
Ñu daal di nag fàttali ne yëpp ci wax sa xalaat bokk na ci ngeen mën ci addu. Gouverneur bu Fatick daanaka nag dafa daal di ber barab ba nekk ca commune bu Jaxaaw. Foofee nag dañoo bañ wàllante gi man rek am ci wàllu Covid 19 bi, gannaaw bañ fa nemmeeku ab cas bu bàyyi ko Ndakaaru. Dogal boobu nag ñu jël ko ci réunion comité régional bi ñu doon amal, ñi nga xam ne ñooy saytu wàllu mbasu Covid 19 bi ca commune boobu. Ne ñu région ba yëpp buñ ko jëlee, bii daal mooy ñaareelu cas bi. Fatick, Ngor Sarr.
Chef lieu bu commune bu Jaxaaw te mu bokk ci département bu Fatick day dañ ko quarantaine fu mu ne nii, kenn mënatu fa dugg, kenn mënatu fa génn fii ak fan yi di ñëw. Loolu mooy matuwaay yi nga xamante ne gouverneur bu diwaan bu Fatick jël na ko ci ndaje bi nga xamante ne moom la comité régional gestion des épidémies bi amoon, jagleel ko itam cas bi nga xamante ne cas positif Covid 19 bi ñu enregistré ci commune bu Jaxaaw, muy ñaareelu cas bi nga xamante ne bu mbas mi tàmbaleeg léegi itam Fatick am na ko. Muy benn góor bu am 43 at, doon itam chef de famille ndax am na ñeenti doom. Mu ngi jóge Dakar nag ci 7 fan ci weeru mai bi ñu nekk, ñëw foofu ca Jaxaaw. Ñi nga xamante ne ñoom la amel contact la ñu recensé fu mu nekk nii, seen waa kër yëpp yóbbu nañ leen. Lu toll ci 29 daal la ñu jot a identifié ne jot nañu am contact ak moom. Ñoom ñëpp itam ñu yóbbu leen ci ay réceptifs hôteliers yi nekk ci diwaanu Fatick. Kii nga xamante ne moom la mbir mi dal nag, fu mu toll nii ñu ngi koy faj ci centre traitement bu hôpital régional bu Fatick. Waaye tiitaangi daal moo nekk ci commune bu Jaxaaw, nga xamante ne bi nit kooku ñëwee ba léegi itam jot na dem ci ay béréb yu bëri, ndax fan yi passé rek am na benn dëkk bi nga xamante ne mu ngi ci wetu Jaxaaw, ne demoon na fa itam pour utu benn xar. Jabaram itam fan yi ñu génne yépp mu ngi doon dem ci marché bu Jaxaaw. Kii nga xamante ne moom moo indi feebar bi foofu ci biir Jaxaaw nag, nee nañu itam benn gendarme daal moo ko jële Dakar indi ko fa.
Ngor Sarr, Fatick, Sud FM.
Ngor nañu lu ëpp ci nit ñi nga xam ne nag ñooy faatu bokk ci troisième âge ci Covid 19 boobule, li ci ëpp nag daanaka dafay fekk rek dañoo deseetul nag lu bari ci wàllu kattan, daanaka dañuy vulnérable. Rax ci dolli itam feebar yeneen yi ñuy faral di fekki mooy daal di nag baral li ni mel. Looloo waral nag ñu jàpp ne déséquilibre boobu mooy daal di indi li ni mel. Docteur Ousseynou Ka mu ngi koy daal di nag jàngat, moom mi nekk ab jàngalekat ci université Alioune Diop bu Bambey, indi na ci leeral ak El Hadj Malick Ndiaye.
Am na ñoo xam ne nag dañu am ay feebar yu bëri, ñoo xam dañu tëdd ci kër gi, dañ leen di yëkkati, mënatuñu génn, wala ay bant la ñuy doxee, dañu am diabète, dañu am hypertension, dañu am problème rein, dootuñu gisati. Ñooñu nag vraiment ñoom la gën a mbas mi la gën a yab encore. Te ñaar ñi ma mujj wax, ñoo xam ne dañu fragile ak ñoo xam ne dañu nekk ci kër yi nga xam ne dañu leen defal lépp, ak ay ñu am ay yeneen feebar yi, ñoom la mbas mi gën a yab. Maintenant nag mbas mi nag dafa gën yab personne âgée yoo xam ne dañu am tension, dañu am diabète, dañu am insuffisance rénale chronique, dañu am lu ñuy wax, loolu la ñuy wax les comorbidités, ak dañu am insuffisance cardiaque et cetera. Parce que feebar bi su duggee ci sa biir yaram te fekk da nga amoon diabète boo xam ni équilibré wul woon bu baax, da ngay gis feebar bi, mbas mi dafay jël diabète bi, wëlbati ko, di ko jaxase ba diabète bi nekkaat, mu indi li ñuy wax acidocétose. Acidocétose boobu day évoluer ba nga tàggali koog sa sago. Mën naa jël beneen exemple: mag boo xam ne dafa am hypertension artérielle boo xam ne équilibré wul, mbas mi su duggee ci biir yaram bi dafay def de telle sorte que tension boobu daf koy gën a jaxasewaat. Su ko jaxasee, tension boobu mën na indi ci xol bi li ñuy wax ay trouble de rythme cardiaque. Trouble de rythme cardiaque boobu mën na évoluer lu ñuy wax accident vasculaire cérébral. Accident vasculaire cérébral boobu nag mën na dem ba indi la coma. Xam nga ñaari nit yi ma jël ñooñu ñëpp, que diabétique bi ak ku am hypertension artérielle bi, ñoom ñaar ñëpp mbas mi yóbbu na leen coma. Mais coma nag, li problème bi mooy que dafay naqaree faj, parce que souvent personne âgée su ñëwee ci coma, da ngay gis cœur bi seen dootul jagati bu baax, cerveau bi day am problème, poumon bi day am problème, rein yi dañuy am problème, foie bi dañuy am problème, pancréas bi dañuy am problème. Ce qui veut dire que réanimateur bu koy jël en charge day am ay jafe-jafe.
Ñoo daal di nag su jukki ba tey ak ñi nga xam ne nag ñooy waa troisième âge ak nag seeni vulnérabilité boobu nga xam ne daal nañ koy rek amee, ba tax ñu jàpp ne ci wàllu riposte bi ñu amal ci wàllu Covid 19, yenn ci structures yi ci mel université troisième âge, ñoom itam ñu ngi ciy daal di nag béy seen waar, def ab contribution, waaye itam daal di ñaax ci wàllu sensibilisation membres yi ca naka la ñuy gàttandikoo ak aaru ci feebar boobu. Sidou Khayrou Camara mooy président université troisième âge bu Sénégal, ñu déglu ko ak El Hadj Malick Ndiaye.
So officiellement kenn boolewuñu, mais nag ji boole ñu bar ñoo boole, puisque mbir mi mbiri réew mi la, mbiri ñëpp la, d'autant que mag ñi lay gën a dal. Ah, suñu fulla ak suñu fayda la ñu jiital di xeexal suñu bopp, di waxtaan suñu diggante. Ñun def nañ communiqué sax wane ni lépp loo xam ni état bu ngi koy jël comme mesure, ànd nañ ci. Mais nag ñu invité ñu boole ñu ci xeex bi moo gënoon, parce que mag lañu, association bu am maanaa la, di liggéey, di réfléchir, di def ay proposition. Donc war nañoo mën a bokk ci mbir mi. Ñaanuñu ko, mais pare nañu daal pour def suñuy effort pour jàppale ñëpp ñuy liggéey pour résoudre ce problème là. Problème yi ñëpp la. Déjà en tant que mag yore say njaboot, nga xam ne say njaboot peut-être que ñoom amuñu jafe-jafe ci biir yi feebar bi, mais yow su la dalee di nga am jafe-jafe. Donc vraiment je pense que waroon nañoo xalaat ni mag ñi war nañ leen boole ci mbir mi, waxtaan ak ñoom pour la transmission du message. Donc bon, mais xaaruñu daal ñu invité ñu, ñun ñu ngi def suñu kattan pour trouver des solutions. Donc voilà.
Waaw, ñu daal di nag jukki ci ñàkk sàmmonteeg dogal yi nga xam ne digle nañ ko, ñu ci bari daanaka daal nañ koy rek nasaxal, ba tax na nag yëf yi daal di am ay jeexital. Citoyen yu bari daanaka garaawaluñu situation bi daal di nag am, wala xamuñu rek wàllu gravité bi. Loolu nag faaw ñu daal di wut beneen nag doxalin. Bu ñu sukkandikoo ci professeur Djibi Diakhaté, moom mi gis ne faaw ñu fexe communauté bi ci boppam daal di fexe xam ne xeex bi xeexu boppam la, bu ko lu ko moy résultat yi dina daal di amee jafe-jafe. Moom sociologue bi dénk na ci kàddu yi la Adja Issa Niang.
Waaw, boo ko dee xool ci semaines yi ñu génn, ci fan yi ñu génn, dafa mel ni ñu ci bëri ñu ngi wax ni nañu teggi suñu tànk tuuti, nañu xaw a woyofal tuuti, nañu bàyyi nit ñi di dem marché, nañu bàyyi nit ñi di dem ci jàkka yi, ci fi ñu fépp fu ñu jaamoo Yàlla, nañu ubbi école yi, nañu et cetera. Donc boo ko dee xool, ñu ci bëri dafa mel ni dañu jàpp ne léegi daal war nañu mën a teggi suñu tànk tuuti, nit ñi gën a bàyyeeku, nit ñi gën a dellu ci la ñu nekkoon avant feebar bi di ñëw. Donc loolu lu xaw doy waar la, parce que boo xoolee li ñu gis tey, 177 cas amu musuñu koo am boobu ba léegi. Donc xaw na doy waar, feebar bi mi ngi gën a yokk. Contamination communautaire, li nga xam ni nit ki dafay am lu ko dal te du la mën a wax ni fii la ko jëlee, loolu mi ngi yokk. Te boo ko dee xool pratiquement léegi foo dem, en tout cas Dakar, Touba, Thiès, Casamance, bërëb yu bëri daf yooyu mi ngi fay commencé di bëri. Donc situation boobu bu amee, da ngay dellu xam ne dafa am ñenn ñoo xam ni dañu jàpp ni mbir mi mbiru ñeneen la, maanaam dafa nekk mbiru ñoo xam ni ñoo yore mbirum faj, mbirum wér-gi-yaram ci réew mi, wala dafa nekk mbirum waa kër docteur, mais nekkul seen mbir. Alors loolu nag boo ko booleeg li nga xam ne mi ngi am ci réseaux sociaux yi, ñi ciy wax loo xam ne yenn saa yi dafay xaw a doy waar. Il faut que ñu continuer di liggéey ci wax ak nit ñi ca gox ak gox goxaat ya ñu ne. Loolu dafa am solo. Te am na ci ay kuréel yoo xam ne ñi ngi liggéey ci loolu. Am na ci kuréel yoo xam ne xaaruñu kenn, laajuñu dara, ñi ngi liggéey ci loolu, ñi ngi góorgóorlu di dem ci nit ñi, di dem ci kër yi, di wax ak ñoom. Alors ñooñu dafay baax kuréel gi nga xam ne moom moo yore communication ci ministère de la Santé jéem a gisanteeg ñoom, toog ak ñoom, ñu def benn stratégie boo xam ne ñoom ñëpp ñoom ñooy bokk di ko doxal, jëmale ko ci kër yi, jëmale ko ci quartier yi, wax ak nit ñi, wax ak borom kër yi, wax ak imaam yi, wax bu ko defee nit ñi gën a comprendre, ba pare nit ñi def ko seen yëfu bopp. Bu ñu demee ba nit ñëpp def ko seen yëfu bopp, bu boobaa dootul soxla sax ñu leen di wax def leen lii, def leen lii, parce que ñoom ci seen bopp ñooy xam ni lii musiba la, danger la. Te bu ñu changé wul façon bi ñuy defee, boo moytul dina yegg foo xam ne kenn dootu ci mën dara, parce que ñi nga xam ne ñoo jiite mbirum santé wax nañ ko, dina yegg foo xam ni ndegam réew yi nga xam ne ñoo ñu ëpp doole ñoo mujj dem ba sonn, waxantuma la ak réew bu mel ni Sénégal nga xam ne dooleem demeewul noonu.
Ci loolu président de la République fas yéene jàkkaarloog askanam tey bu 20 heures jotee. Moom jiitu réew mi dina àddu ci situation bi xew ci mim réew, waaye itam anam bi nga xam ne mooy gestion bi nañ ko daal di nag yore ak matuwaay yeneen xëy na yu ñuy daal di nag tegandi. Yooyu yëpp ci wax sa xalaat bi la bokk. Askan wi nag lii lañ ci am ci xalaat, ñu ngi xaarandi boobule discours ak yan dogal la ci njiitu réew mi di jël, dogal yu bees. Ñenn ñi jàpp ne daal faaw ñu daal di nag woyofal ndax yi fii tar na ci ñu bari ci askan yi. Ñeneen ñi nag gisewuñu noonu, la ñu gis mooy ñu fexe daal di dooral xeex bi ngir mën fee jëlee feebar bi. Aji Fatou Bari.
Discours bi njiitu réew mi war a amal tey ci guddi, daanaka Adama Diop moom rek lay xaar.
Comme kër diine yi, intention bi ñu jël nii dañuy ibbi jumaa yi, man dama xalaat ni day yokk li raw li mu def.
Li ko waral nag moo di njokkute bi ñu gis ci ñi nga xamte ne ñoo am feebar bi di Covid 19, waaye itam nit ñi nga xamte ne ñu ngi wëy di si ñàkk seen bakken. Loola waral ba sax moom mi nga xamte ne informaticien la, moom dafay xaar sax ñu daal di gën a taral yenn mesures yi nga xamte ne jël nañ ko, lépp rek ngir mën a dakkal coronavirus bi nga xamte ne mi ngi wëy di def ay njombe ci réew mi.
Affaire bi comme ni mu seeree nii métti, mu yokk ko parce que cas yi dañoo gën a bëri.
Waaye xalaatam bi àndul benn yoon ak xalaatu keneen ki nga xamte ne mu ngi am lu toll ci 50 at. Pa bi nag moom sax li muy xaar moo di ñu daal di woyafal yenn dogal yi ñu jëloon.
Waaw, man li ma ciy xaar daal mooy mu woyafal couvre-feu bi pour jullit yi nga xamante ne ñu ngi nekk ci période woor, ñu mën a def seen obligation.
Leneen lu ko yitteel lool ci waxtaanu guddi bu njiitu réew mi moo di ñu jëm ci ndimbal bi ñu doon jox yenn njaboot yi, te mu gis ne sax coow li da cee bëri lool. Loola waral sax pa bi am lu toll ci 50 at di xaar njiitu réew mi daal di ci yëy yàbbi.
Dund gi nga xamante ni daf ko jagaloon askan wi, gis naa ne am na tardement bu extraordinaire, parce que depuis bi mu ko waxee ba léegi, ça fait plus de 2 mois te fu mu ne nii ñooñu gisuñu dara.
Distribution amul presque pratiquement fenn.
Daal di waat soppi heure couvre-feu bi wala sax daal di teggi yenn mesures yu ñu jëloon jëmale ko ci état d'urgence bi, bokk na ci ay points yoo xam te ne ñu bëri ñu ngi ciy xaar njiitu réew mi mu wax si tey ci guddi. Li ci des rek mooy xaar ba 8 waxtu jot tey ci guddi ngir ñu xam njiitu réew mi lan la fas yéene dogal.
Ci loolee sax dañ ciy daal di nag desandi ci wax sa xalaat, dina ci bokk itam ndax dañuy daal di nag woyofal wala dañuy gën a rek taral mesures yi ngir daal di xeex feebar bi. Maire bu Kaffrine di ci joxe xalaatam, nee na daal waruñu rek deltu gannaaw moom état bi, te ñi nga xam ne nag ñooy of leader d'opinion yi dañoo war a rek def bloc ci ginnaaw njiitu réew mi ba ñuy rek daan feebar bi. Moom Abdoulaye Wilane, loolu mooy jàngatam, ñu déglu ko ak Adja Habsa Elimane Wane.
Waaw, lu ma yéem la, lu ma jaaxal la, lu waroo ak li ma yaakaaroon ne Sénégalais yi noonu la ñuy wéyalee di doxalee. Tubaab day wax ne le bonheur n'est pas dans la liberté, mais le bonheur est dans l'acceptation de ce qui est possible. Maanaam dama jàpp ne nit mi ngi am jàmm, am wér-gu-yaram, door a tal lekk ak naan, jaamu Yàlla ak tabax ak liggéey. Jàngoro ji di coronavirus umpul kenn ne mi ngi biir Sénégal, mu ngi tasaaroo di law di lor ak a faagaagal, te kenn xamul jeexital ban lay am ci doomu aadama yi fi mu toll nii ci àdduna bi. Xam nañu rek ne am na ñoo xam ne nii la leen di métti bu leen jàngoro ji dajee ñu ngi ko mën a faj, waaye jàngoro ji ci boppam amul kenn ci àdduna bi ko xam la koy faj ak kan xamagul nan lay am jeexital ak wàccuwaay ci doomu aadama bi ko am wala ñu ko am. Kon kay jàngoro ju ni mel su fekkee mi ngi ci biir réew mi ba nga xam ne am nañ 1000 cas ak lu toftal yu nekk tey ci loxoy docteur yi, te Sénégal capacité bi mu am pour ay lal yu mën a toppatoo ñooñu matut loolu. Xam nga ne bu yokkoo musiba dina am, waaye bu kenn nangu ñu ñëw bëgg a wañ loxo gouvernement bi, bëgg koo sëkkatal, bëgg koo bundu xasaal, di ko chantage ngir ñu ubbi jàkka ak jumaa ak jàngu wala ubbi école yi. Loolu moo tax ma ne bu waxtu wax jotee, ku xam loo war a wax te war a wax waxuloo, bu ëllëgee bu musiba amee yaa ko def. Loolu moo tax dama ne képp kuy def politique ci réew mi am fi baat, wala ngay kilifa diine, wala ngay kilifa syndicat, wala ngay borom barke, borom alal, wala nga jiite mbooloo ñu lay déglu, li la war, li ñu war ñun ñëpp mooy nekkaat benn ci ginnaaw nguur gi, fexe ba nguur gi dogal yi mu jël, digle yi mu joxe ak santaane yi mu biral, te loo sukkandiku ci xam-xamu docteur yi ak fajkat yi, ma ne ñu wàccoog loola sax di raxasu, di dandante, moytu jaxasoo bi, tey takk masque, tey bañ a dem ak a dikk. Dama ne nañ seet yan dogal lañ waroon a jël te jëluñu ko, wala dañ war a dolli ci li ñu jël pour que mbas mi bañ a law, ndax bu lawee ma ne mën naa am ci fan yu néew ay loraange yu bëri bëri.
Loolu di jàngatam nañ ko teewlu ci ganu xibaar yi. Ñu daal di desandi ba tey ak matuwaay yooyu ñuy jël, ñuy xaareen nag ubbite bi aju nag ci wàllu nag jàkk ji ñu ci bari di gàttandu boobale xibaar. Ñu daal di wax ne it amee nañu xeetu nag tiitaange ndax faaw ñu daal di defaraat jàkk yi, daal di koy nag désinfecté, setal ko ba noppi. Foofu ca Pikine rue 10 daal nañ koy door li aju ci nag wàccaay ba tax ñu jàpp ne sax bu yëf yi noppee dinañ fexe am beneen doxalin bi ñuy def ci wàllu mosquée yooyu lee, ba anticiper nañ ko sax ak di jàng wala wàcce ay kaamil ci jàkk yooyu lee. Dañuy dem ba banlieue fekki Alaaji Moussa Thiam.
Alxuraan bi di daal di jolli ci haut-parleur yi nga xam ni ñoo nekk ci minaret ci kaw jàkk. Imam Cheikh Ahmed Tidiane Diop di délégué de quartier bi, toftal ci imam ratib adjoint ci grande mosquée foofee ci Pikine Rue 10, moomee jàpp ne daal nii lay dundalee jàkk yi.
Kër yi mënuñu animé wu tamit, jàkku Yàlla yi daal li muuma te néegu Yàlla ci yoon war na dund. Dama yónnee benn note ci turu conseil de quartier bi ci ñaari jàkk yi nga xamante ne nekk na ci biir Daaru Xuddoos. Alors ma ne à partir de 9 heures toujours nañ dee jolliloo alquran. Ku ñëw Daaru Xuddoos à partir de 9 heures, jàkk yi da ngay dégg ñuy teg alquran. Yeneen jàkk yi nga xamante ne ñaar la nekk sax ak côté Daaru Xuddoos, ñoom it imam yooyu tamit dañoo toppandoo loolu. Tax ma jublu ci mooy ñi yëg ne néegu Yàlla yi ñu ngi fii di dund ba léegi, te luñ koy dundalee moom mooy kàddu Yàlla.
Tey ci ngoon njiitum réew bi dina àddu ci li jëm ci wàllu situation mbas bi. Ñu bëri jàpp ni sax dina annoncé di ubbi teg yenn jàq yi. Bañ ko ci laajee, moomee bugg cee yey yàbbi, ndax di jàpp na ni mbir bi lu mu bokk ak ñeneen la.
Comme ñi ngi wax ni am na ku nar a waxi ji ci mbir mi, te man xaw ma contenu waxam, bëgguma ji jiitu di wax wax joo xam mën na am mu waroo yoog moom li mu nar a waxee ji. Su fekkee loolu la sax bëgguma ci wax, parce que gisantuma ak sama morom yeneen imam yi nga xam ñun ñoo seq juma rue 10 bi. Problème de cohésion la ak concertation, waxaguñ ci dara, mais lu mu ci mënta doon lu xew ñun nañ toog waxtaan.
Wuuteeg yeneen jullit yi nga xam ne dañ leen a fekk ci mbedd mi, ñoo ñee jàpp ni daal dinañ si bég lool, waaye nag ñu jël ay matukaay yu mucc ayib.
Bu ñu ko defee kañ lu baax la. Noo mënoon jàppay jàkka yi, mais man nag damay gis boobu benn danger bu ndaw maquette yi. Bëggoon naa bala nu koy ubbi nu désinfecté jàkka yëpp yëpp yëpp.
Waaw, war nañ ko ubbi ci kaw ay Parce que tamit ñun ñëpp ay jullit lañu, mais bokkante ne nee nañu nañ jël ay matuwaay, nañ jël matuwaay. Jàkka yi mën nañ ko ubbi ci kaw benn condition: mu am ñu nga xamante ne dañu am comité de supervision. Ni mu amee comité de pilotage jàkka yi, mu am comité de supervision pour voir est-ce que les mesures barrières sont respectées, est-ce que jàkka yi dinañ ko désinfecté.
Yor casquette yu bëri, imam Cheikh Ahmed Tidiane Diop moomee liggéey na lu bëri li jëm ci wàllu xeexu Covid 19 bi ak ay action yu mu amal ci biir gox bi.
Yàlla ba mu defee nekkoon maire, dama fi tabax benn poste de santé en tant que maternité, te maternité sama tur sax la nekk, mooy maternité Cheikhou Diop. Alors moo tax ci ay détergent pour war a mën a ñëw en appui nu mu poste de santé bi. Mardi nag ma bëgg nag yokk wàcce ko ba ci nu mu morgue yi nga xamante ne ñoom ñooy jàkk yi nekk ci biir quartier bi.
Tey nag sénégalais yi ñu ngi jox nopp bu baax bi ki nga xam ni nag moo di njiitu réew mi ci mbir yu bari jëm ci li nga xam ni moo jëm ci wàllu xeexu mbas mi fii ci Sénégal. Waaye ñu bëri jàpp ni nag ci wàllu ubbiteeg jumaa gi daal ñoo ngi ko ciy xaarandi bu baax. Loole nag dina tax ni daal ñu amee li ñaan ci biir jàkk yi ngir rek rey li nga xam ni moo di virus bi ci Sénégal. El Hadj Moussa Thiam joti xibaar yi fii ci banlieue dakaroise pour rajo Sud FM.
Moussa, jaajëfal ko. Loolu la waa ASCAI di xaar, association bi taxaw wàllu soutien ak coordination activité islamique yi foofu ca diwaanu Ndar. Ñoom nag nee ñu ngi xaarandi boobulee dogal ñu ubbi li jëm ci wàllu jarabu jaamukaay yàlla yi. Ba tax nag ñu jàpp ne ab organisation mu ngi leen ci xaar. Ñoom itam mesure barrières yi noppi nañu ngir daal di koy nag jëfe. Bu ñu sukkandikoo ci président imam Abdallah Sall, nee na daal Sénégalais yi dañoo war rek fexe ñoom it ñu jël seen i responsabilité, aar li ñu moom. Dañ ciy teewlu kàddu imam bi di imam Abdallah Sall ak Yves Tendeng.
Xam nañu nag Afrique, rawatina suñu réew mi, réew mu néew doole lañu. Mënuñu dëkk rek ci dakkal tukki yi, mënuñu dëkk itam ci couvre-feu yi. Loolu lu jafe la ci ñun. Tubaab yi sax àttanatuñu ko. Kon léegi li fi sës, rawatina président, waxtaan lii mu bëgg war a def discours bi, ñu ci am yaakaar pour couvre-feu bi, buñ ko mënul bàyyi, nañ ko yokk ba 10 heures. Loolu la ñuy sàkku ci tur askaay. Waaye tamit li ñu xalaat mooy jàkka itam ñu ubbi leen ak église yi. Bu ko defee ñu gën a mën a ñaan yàlla, waaye ñu organiser ko nag, organiser ko maanaam wut ay matukaay yu mat sëkk nag yoo xam ni dégg nga jaxasoo bi dana wàññiku. Ndax itam léegi Sénégal yi ku nekk xam nga loo war a def léegi. Léegi nag ku nekk na jël sa ay matuwaay, jéem seet lan lañu war a def pour loolu.
Ci loolu itam ñu ngi demandé monsieur Mansour Faye, comme moom moo yore ci wàllu solidarité ak social, ñu ngi demandé mu geesu askaay ci ndimbal yi, ndax ñun chaque jour ñu ngi dimbali taalibe yi ak néew ju doole yi ci wàllu social.
Waaye daal ñun bu ñu sañoon daal ni ñu bàyyee transport bi mooy dox, ñu organiser ko, bàyyi yenn marché yi ñuy jaay, ñu organiser ko. Waaye tamit noonu la ñuy ñaane léegi ñu bàyyi jàkk yi ñu te organiser ko.
Waaw, nee na ñu bàyyee ko noonu. Waaye itam projet loi bi nga xam ne moo jëm ci lépp lu aju ci wàllu fay location bi, ñu daal di koy suspendre ci jamono Covid 19 bi. Bailleur yu bari nag jàpp ne signalu état boobu daal baaxul, jàpp ne am na ay risques jàppante am diggante ñoom ak nag ñiy faral di louer. Dañ ciy teewlu Ibrahima Diakité, mooy président ab association bailleur immobilier, ci jokkoom ak Adja Ndeye Marème Ndiaye.
Bon, loi boobu dañu bëggoon def pour ñu bañ a génne locataires yi, mais pour ñu loi boobu amul sens, parce que mbas mi bi mu ñëwee fii Sénégal, Assemblée nationale dafa wote benn loi habilité président de la République mu war a jël ay décisions yoo xamante ne normalement du domaine de l'Assemblée nationale. Parmi ces décisions, en ce qui concerne vraiment les baux de location, dañoo gelé activité tribunal civil. Kon ku am problème ak sa locataire, amoo foo jëm. Deuxièmement, président de la République moo jël décision ne décision de justice, bépp décision de justice kenn du ko exécuter, dañ koy suspendre jusqu'à nouvel ordre. Troisièmement, huissier de justice yi war a intervenir di def notification acte yi, huissier yi seen bopp dañoo gelé seen activité, à part constat du ñu def dara. Kon même bu ñu voté wul as kii loi bi, vraiment kenn mënul génne locataire situation bi, amoo ku lay jàppale, parce que décision de justice am na ñu ko war a exécuter, huissier yi ñoo ko war a exécuter, assisté par la force publique. Locataires yi nga xamante ne vraiment am nañu problème, xam nañu leen. Mool yi dematuñu géej, comment dirais-je encore, ñi daan jaay ci marché hebdomadaire yi jaayatuñu. Même marché traditionnel yi, 3 jours sur 7 la ñu mën a Liggéey xam ne ñoom am nañ problème. Am na locataires yoo xamante ne dañoo demoon seen dëkk, balaa ñuy ñëw ñu bare yoon bi, waaye kenn génnewul seen bagage, seen bagage yaa ngi toujours seen biir néeg. Kon loi bi amul benn sens. Waaye li ma leen bëgg a xamal, c'est-à-dire que problème am na, waaye ci fàllu fay location am na ñoo xamante ne amuñu problème boobu de, parce que fonctionnaires yi ñi ngi touché seen salaire à 100%.
Sud FM, ganu bés bi.
Waaw, Abdoulaye Wilane la ñuy daal nag dalal gannaaw kàddu yooyu mu rotal ne daal war ñu dettu gannaaw ci dogal yi. Wax na itam jëmee ci wàllu jë matuwaay yi ñu jël ci bu ñu waree ubbi l'école yi. Ñu teewlu ko ak Adja Habsa Elimane Wane.
Abdoulaye Wilane, Sud FM mi ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, salaamaaleykum.
Yow yaay jaraafu Kaffrine. Ñu bëri daal ñu ngi yëkkati ay kàddu di ne ndax mesures yi nga xam ne moom lañ jotoon a jël ngir xeex mbas mi, ndax duñ ci xaw a daal yolomal yenn yi, daal deltu si gannaaw. Noo gisee loolu le?
Waaw, lu ma yéem la, lu ma jaaxal la, lu waroo ak li ma yaakaaroon ne Sénégalais yi noonu la ñuy wéyalee di doxalee. Tubaab day wax ne le bonheur n'est pas dans la liberté, mais le bonheur est dans l'acceptation de ce qui est possible. Maanaam dama jàpp ne nit mi ngi am jàmm, am wér-gu-yaram, door a dal lekk ak naan, jaamu Yàlla ak tabax ak liggéey. Jàngoro ji di coronavirus umpul kenn ne mi ngi biir Sénégal, mu ngi tasaaroo di law di lor ak a faagaagal, te kenn xamul jeexital ban lay am ci doomu aadama yi fi mu toll nii ci adduna bi. Xam nañ rek ne am na ñoo xam ne nii la leen di métti bu leen jàngoro ji dalee ñu ngi ko mën a faj, waaye jàngoro ji ci boppam amul kenn ci àdduna bi ko xam la koy faj ak kan xamagul nan lay am jeexital ak wàccuwaay ci doomu aadama bi ko am wala ñu ko am. Kon kay jàngoro ju ni mel su fekkee mi ngi ci biir réew mi ba nga xam ne am nañ 1000 cas ak lu toftal yu nekk tey ci loxoy docteur yi, te Sénégal capacité bi mu am pour ay lal yu mën a toppatoo ñooñu matut loolu, xam nga ne bu yokkoo musiba dina am. Moo tax ma ne d'accord naa ne kilifa diine, moo xam imaam la wala labbe, li ko war mooy julli, jaamu Yàlla, gindi doomu aadama yi ci jàngale suñu borom. Jàngalekat bi li ko war mooy jéem a tàggat doomu aadama yi pour mu am xam-xam. Waaye amul benn réew booy dem tey jii nii boo xam ne nii fa la diine sosoo wala ñoo ñoo bokk lu ñuy dundee diine, ñoo xam ne nii ubbi nañ jàkka yëpp te amul ay mesures d'accompagnement. Tey kay li gouvernement bi waroon def mooy xool ni ñuy xeexee Covid bi ba léegi nii, ana fu mu sooxee, ana lu nguur gi waroon def ci jëm ci kilifa diine yi, jëm ci jàngalekat yi arab yi ak ñeneen ak ñeneen ak ñi ci loru te defagut ko pour ñu fexe loolu ñu def ko. Waaye bu kenn nangu ñu ñëw bëgg a wañ loxo gouvernement bi, bëgg koo sëkkatal, bëgg koo bundu xetal, di ko chantage ngir ñu ubbi jàkka ak jumaa ak jàngu wala ubbi école yi. Loolu moo tax ma ne bu waxtu wax jotee, ku xam loo war a wax te war a wax waxuloo, bu ëllëgee bu musiba amee yaa ko def. Loolu moo tax dama ne képp kuy def politique ci réew mi am fi baat, wala ngay kilifa diine, wala ngay kilifa syndicat, wala ngay borom barke, borom alal, wala nga jiite mbooloo ñu lay déglu, li la war, li ñu war ñun ñëpp mooy nekkaat benn ci ginnaaw nguur gi, fexe ba nguur gi dogal yi mu jël, digle yi mu joxe ak santaane yi mu biral te loo sukkandiku ci xam-xamu docteur yi ak fajkat yi, ma ne ñu wàccoog loola sax di raxasu, di dandante, moytu jaxasoo bi, tey takk masque, tey bañ a dem ak a dikk. Dama ne nañ seet yan dogal lañ waroon a jël te jëluñu ko, wala lañ war a dolli ci li ñu jël pour que mbas mi bañ a law, ndax bu lawee ma ne mën naa am ci fan yu néew ay loraange yu bëri bëri mën na fee am te kenn xamul nu muy jëm, nu loolu nu muy wàccoo. Jàngoro joo xam ne boo ci faatoo, boo dee jullit, na nga bëggee ak nañ la war a suulee duñ la ko suulee, duñ la sang, duñ la taxaw taxaw ba ca war. Jàngoro jooju war ta bëri lu muy rey ci réew, ndax kenn xamul ban jeexital lay am ci alam bi wala ci ndox mi wala ci dundu doomu aadama yi. Loolu moo tax ma jël sama responsabilité ne bu wax jotee ku waxul ku ne lu yàq yow.
Waaw, Ablaye Wilane, yow yaay maire bu Kaffrine, ndax am na daal ay matukaay yoo xam ne jël ngeen ko ngir bu école bi di lubbi daal fekk yépp yemb foofu la ci Kaffrine?
Ñu ngi sant Yàlla ci fi jàngoro ji toll ci Sénégal. Mënoon na fee gën a ñaaw, mënoon na fee gën a métti, mënoon na gën a tar su fekkoon dogal yi ñu jël ak taxaw bi nit ñi taxaw ci Sénégal yëpp taxawuñ ko. Rawatina nag dëkk yi nga xam ne nii Fuuta ak Saalum, Ndoukoumane, Yàlla dimbalee gum nañ ñu ba heure bii nii amul benn cas bu fi am. Loolu nag kenn waru cee gis sa bopp, kenn waru cee wane sa bopp, doomi dëkk bi yëpp la. Fii nag ci Kaffrine ñëpp a ngi jéem a wàccoo ak digle ak santaane yi tey moytu tere yi, maanaam ñëpp a ngi jëfandikoo sami'na wa ata'na. Waaye en tant que maire dañoo jàpp ne la enjeu bi du lekk du xiif na, ndax bu corona amutoon sax heure bii jamonoy njëkk la, heure bii jamonoy tànku jiw la, heure bii jamonoy séddale vivre de soudure la. Waaye nag bu ñaari dajalooyee da ngaa war a xam ne fan mooy farata bi. Farata bi mooy nan lañ moytoo jàngoro ji, farata bi mooy nan lañ mën a wéree, farata bi mooy nan la Sénégal di amee xel mu dal ci jàmm ak salaam.
Yan matukaay ngeen jël, monsieur le maire, ngir bés bu l'école bi ubbee daal mu mun a yemb foofu la?
Waaw, loolu laa bëgg a wax. Ma ne loolu moo tax ñun fii bi jàngoro ji commencé law dañoo seetlu ne masque yi jaay ci pharmacie, muy masque chirurgicaux yi ak masque FFP2 yëpp, xale boo ko solee xale da koy rimb, da koy ëpp. Ñu ne léegi nag comme d'accord nañ ne am na ay masque yoo xam ne.
Nii d'accord nañ ne mën nañ ko jëfandikoo, te gis nañ ci réew yi ak ñu koy jëfandikoo, muy masque yi nga xam ne ni piis la, tailleur yi ñaw ko, commandé ci xale yi, ndax dañoo seetlu ne xale yi leen fàtte woon. Commandé ci taalibe yëpp, amul benn daara bu ne Kaffrine boo xam ne nii yóbbuñ fay masque xale, jox ko sëriñ daara yi ak imaam yi, waaye itam commandé ko pour doomu aadama yi. Fexe it nag ba bu école di ubbi, su fekkente ne mënta ñàkk, ndax ubbi jumaa ak ubbi daara balaa nga koy def ci situation yu mel nii, borom xam-xam yi, docteur yi ñoo lay wax ne lii mën naa am, waaye suy am nii lay amee, nii lay amee, matuwaay yi ak wàccuwaay yi la ñu war am. Loolu nag moom ñun gannaaw xoddee ko ca ba nga lakkalegul, wut nañ masque yi doy teg ko. Moom jàpp ne duñ rek yem foofu, ndax léegi àdduna bi wërngal këpp, fii ak doomu aadama ngi dund, faaw takk masque daf ñuy war. Loolu moo tax ñu ne su fekkee da nga gis borom kër boo xam ne ni am na ñaar, ñett, juróomi doom wala 10 yu jàngi, soo ko bëggee gis jëndiloo ay masque yu jar 200 par benn, dafay cher. Ñu ne kon mairie yi, gannaaw boo xamee ne santé compétence transfert la, éducation compétence transfert la, nañu waajal ren jëm at yi di ñëw, def ko muy aada ak doxalin, at mu jot ñu jënd ay masque, commandé ko, subventionné ko pour que benn élève bu koy bëgg mu dikk leen 10 dërëm wala 20 pour que xale yi mën a jàng. En tout cas bu fekkente ni jàng mënta ñàkk, rawatina classe examen yi, bu ñu tàmbalee Kaffrine, élève bu ne mairie bi dina la jox ñaar ba ci ñetti masque, jàngalekat bu nekk danañ ko jox benn, ñaar ba ci ñetti masque. Loolu mooy dogal ñu jël fii nii, te jàpp nañ ne su ko mairie yëpp defee, day nekk luy lawal bonne pratique yi, muy pratique yu baax yi, ndax loo am lu baax looy def, su fekkente ni ñi nga ko séqal ne nañ baax na, fexeel sa nawle yi nga xam ne ni ñoo yow bokk sas ak war ak warugar, ñoom ñëpp ñu yëg ko, xam ko, ndax ñun ñëpp ñu soobu ci loolu.
Sud FM mi ngi lay sant di la gërëm, Abdoulaye Wilane. Ma fàttali ne yow yaay maire bu Kaffrine.
Maa ngi lay gërëm di la sant.
Ok, merci monsieur le maire.
Merci bien, ma sœur.
Ok, au revoir.
Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, mooy taxaw ci wetu ministère de la Santé ngir lii di coronavirus bañ a law ci biir réew mi. Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, di ñaax mboole sem ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, ñu sàlloog dogal yi nga xam ne waa kër docteur jox nañu leen ko ak ministère de la Santé, mu di ngeen di raxas seeni loxo ba mu set ak ndox ak saabu, ak jëfandikoo gel hydroalcoolique. Bu ngeen di sëqat, ngeen jël mouchoir, te bu ngeen ci noppee ngeen sànni ko ci pollu mbalit, wala ngeen lem seen conc loxo ngir sëqat ci biir. Bu leen joxe loxo, te it dee leen moytu lii di dajaloo ay mbooloo. Bu ngeen yëgee lu ngeen miinul seen yaram, lu mel ni coono ci noyyi, sëqët ak yaram bu tàng, ngeen woote ci 800 00 50 50 te du ngeen ci fay dara.
ANCS, l'expertise communautaire au service de la santé.
ANCS, l'expertise communautaire au service de la santé.
Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, moo leen di may Wax sa xalaat.
Ah, ñu daal di koy door, Pape Lay, nañ ko jukki ci ponk bi wàllu coronavirus beeg yooyu ci aju, garab yu bon yeeg situation bés bi ak record boobule ba ci discours njiitu réew mi ci wàllu woowu. 88 628 98 98, ñu jël ko jiitu ci ligne bi. Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, Adama Ndione, maa lay nuyu lu bari, man la Mamadou Medor.
Ñu ngi lay fay.
Waaw, di nuyu ñi nga bokkal liggéey bi Sud FM ñëpp. Waaw, man de Adama, li ma ciy wax mooy, gis nga feebar bi, solution lu ci waay yëkkati di wax, yëkkati làmmiñam na doon luy saafara, luy xeex corona pour mu jógee fi. Mais leneen lu ñu mën a xeex pour loolu tamit, te tant que feebar bi jógee fi, jàmm mu, parce que bu ñu ne alors dañuy xëcc pour ñu ubbi jumaa yi, loolu baax na, mais lii nga xamante ni mooy feebar, looloo waral lii yëpp. Feebar bi la ñu war a xeex pour mu jógee fi, di xool yan mesure la ñuy war a def pour bu ko defee pour ñu mën a julli jumaa, pour ñu mën a julli ci tamit ci jàkk yi. Mais nekkul dañuy jóg rek dem songandoo, àndandoo dugg ci nit ñi dee di dee rek. Mais loolu dafay nekk lu nga xam ne lu doy waar la. Ndax suñu borom mu ne laa yukallifu laahu nafsan, Yàlla tegul kenn lu mu attanul. Parce que nit ñi ne Sénégal ñëpp ko bokk, gënuñu ko bëgg président Macky Sall. Président Macky Sall, Yàlla may na ko, wax dëgg Yàlla, mu jiite Sénégal, te moom dañuy jaboot jàmm mooy mbokk, moom mooy jiite Sénégalais yëpp. Lépp lu nga xam ne yëkkati na pour wax ko, li nga xam ne war na ko yëkkati ci discours à la nation, lépp lu nga xam ne wax na ko ci, ñu dégg ko, ñu jàpp ne loolu njariñu askan wi la. Ndax muy problème couvre bu wàññi heure bi, date bi 10 heures ak yooyu yëpp, lépp njariñu askan wi la. Dañu xam ne gis nga Sénégal dañu toll fu nga xamante ni bi fokk ñuy xool li nga xam ne mooy dëgg, parce que nit ñi, lii du mbirum politique, ndax politiciens yi, opposition bi, seen leader yi, ñoom ñëpp ñëw nañu taxaw, ñëw nañ, président recevoir leen, ñu ne ko ñu ne yow ñuy ànd ak yow ci xeex bi pour mu jógee fi. Parce que bu ba sa tey rek dégg nañ ñu ne Chine encore na foofu. Ba tax daal nañu xeex feebar mu jógee, moo gën ñu jéem a xeex naan alors jumaa yi, jàkka yi. Loolu am na lu ko jiitu. Nañ xeex feebar mu feebar moo waral loolu yëpp. Bu ñu demee ba Màkka tëj, ah, Kaaba ga tëj, barab si mu ñu tëj ko, adduna bi yëpp, ah, muy église, muy jàkka yi yëpp ñu tëj ko, feebar bi moo ko waral. Mais leneen lu dul wax lu solution Ay wax la, il faut que ñu jëfandikoo masque yi, déglu digle docteur. Loolu mooy dëgg. Su ko defee ñu accompagner, ànd ak docteur yi ak côté ministère de la santé. Su ko defee ñu mën jëfandikoo li nga xamante ne mooy masque yi, jëfandikoo ko. Association yi, muy ASC yi, muy GIE, muy daayira yi, ñoom nañu ànd ak gouvernement bi, ànd ak côté ministère de la santé, déglu digle docteur. Su ko defee ñu ànd xeex corona mu jógee bi. Loolu mooy dëgg. Mais leneen lu ñu ci wax, leneen lu ñu wax, mbir lañ ko xam ne mbirum politique wala mbirum indi.
Jërëjëf sëñ bi. Waa kay, ñu xaar keneen jël ko ci ligne bi, Pape Lay, bitim réew 33. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam sëñ bi.
Allo.
Allo, maa ngi lay dégg bu baax.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam ba.
Dama bëgg a dugg ci antenne bi.
Aywa, yaa ngi en direct.
Waaw, Sud FM, Imam Nazir Gaye, coordonnateur des imams ulama de Kébémer.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, Nazir.
Maa ngi lay ndokkeel, di ndokkeel sa auditeurs yëpp. Man li ma bëggoon wax rek mooy seen maire boobu doon wax léegi. Vraiment bëggoon na mu gën a rafetal kàddoom. Ndax xam nga jullit ñi mënuñu di wax ni yàlla nee na, ngay wax naan tubaab day wax na. C'est-à-dire kàddu yàlla bu ko see jib, beneen kàddu amatut ci xolu jullit ñi ak jullit ñi xam lan mooy yàlla nee na. Ñun li ñuy wax, dañu wax ne président wala boog autorité yi bàyyi nañu ñenn ñi ñuy daje, mais ci condition yooyu ñuy daje, ñun tam da bàyyi jàkka yi ñuy daje ci condition yooyu. Loolu la ñu wax. Ñun loolu rek la ñu wax, waxuñu leneen. Réew mi kenn gënu bëgg kenn pour que nit ñi am wér, xam nañu wér dafa bokk ci gëm yàlla. Mais nag bàyyi ñenn ñi ñuy daje ak ci condition yooyu ca waa jàkka yi nii ñun tam mën nañ ko, nga tere leen ko, loolu xel du ko nangu moo tax. Jërëjëf.
Ok, ñu xaar keneen, Pape Lay, jël ko ci ligne bi, biir réew mi wala bitim réew. Allo.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam, waaw.
Oustaz Adama, man la Chérif.
Ñu ngi lay nuyu, Chérif.
Waaw, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sénégal yëpp. Maa ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala, Allah azza wa jal, mu aar Sénégal, aar Amérique, aar adduna bi yëpp. Oustaz Adama.
Waaw.
Xam nga tey fi mu jamono ji ñu toll nii, fii la ñuy xamee kan mooy leadership ak kan mooy président simplement. Jamono ji ñu toll nii, muy Amérique, muy France, muy Allemagne, muy fépp ci àdduna bi. Parce que jamono ji ñu toll nii soxlawuñu président, leadership la ñu soxla, un leadership. Parce que gis nañ ko ci crise àdduna bi yëpp bi mu fu amee, leadership moom moo indi résultat, moom moo indi solution, mais pas le président. Tey fi mu nekk nii, ñun li ñu soxla, président Macky Sall mu wax ñu naka lay def pour mu arrêter lii, naka lay def pour nga xam ni ci discours bi muy tenir, peuple Sénégal à 99% ñëpp dañuy ànd ak moom topp ko, même bu fekkee de day naqari, day metti ci ñëpp, ñu topp ko. Foofu lañ koy xaaree, parce que lii amoon na ci àdduna bi. John Fitzgerald Kennedy biñ koy fal en 63, bi mu ñëwee, bi muy wax "Do not ask", ay xale réewam ñëpp dañ ko déglu. Bu leen laaj lan la seen réew, li leen di seen réew defal, mais lan ngeen di defal seen réew. Do not ask what your country can do for you, ask what you can do for your country. Bi mu koy wax ak Amérique yëpp dañ ko topp. Nelson Mandela bi mu génnee prison, lan la def? Bu doon du discours am boobu mu defoon, South Africa tey tasaaru na. Thomas Sankara, et cetera, et cetera. Leadership la ñu soxla tey, muy jàkk yi, muy jàngu bi, muy ñëpp dañu soxla un leadership buy wax ak ñoom tey.
D'accord, jërëjëf. Kon Pape Lay, ñu daal di ko fi rek yemale, ñu jël kenn ku mujj.
Salaamaaleykum.
Allo, waaleykum salaam, waaw.
Oustaz Adama Ndione.
Waaw.
Oustaz Alaaji Saa Si Mbuub de moo lay woo saa temb ci Khombole Gare.
Waaw, ñu ngi lay nuyu ak waa Khombole yëpp.
Oustaz, mi mën naa la trop.
Waa kay, maa leen raw yéen ñëpp.
Di nam naa ci Papa Laye Gueye, temps yi serveur bi moo naqar rek wala damay jéem doo moo dugg.
Ndeysaan, waaw.
Di nuyu nag Baye Cheikh Mbaye Laye. Di nuyu nag Aliou Wilane, le maire de Kaffrine. Aliou Wilane maa ngi koy nuyu, man maa ko tuddee le patriote. Kii moo bëgg réewam, kii mooy républicain. Di wax nag Oustaz, jafe-jafe yi ci réew mi yëpp, kenn rek mënu ko yóbbee, mooy coronavirus. Moo téye oto yi, moo téye liberté yi, moo sonal nit ñi, kenn mënut a dem, kenn mënut a dikk. Kon kuy xeex moom ngay xeexal. Président Macky Sall nag man dama koy dolli, dafa ànd ak ay nit, dañ ko jiital, mais dañ ko bëgg a fakkital bu mu ci dugg.
Lépp lu jar ba jàngoro jóge ci réew mi, moom na ko def. Moom la ñu fal, wooteel ko Assemblée nationale, mu jël ay matukaayam. Ñi di wax ñëpp dañ ko bëgg a dugal ci garaawal yi. Jàngoro ji moo téye àdduna, moo téye Sénégal. May wax président, lépp loo mën a def, même mesure yii, su fekkee da nga koy gën a dëgëral ba jàngoro ji dem, nañ ko dëgëral ñu am jàmm. Yow xeexoo diine, xeexoo l'islam. Ku ñëw cim réew tabaxi jàkka, beesal ay kër diine, doo xeex diine, doo xeex jàkka. Jàkka yi li ko tëj mooy jàngoro ji moo ko tëj. Jàngoro yoo xam ne bëggul dajaloo, jumaa ak dajaloo la laaj. Lu mu jar, président, lu mu jar na ko def. Bu topp ñu de, bu leen topp mukk, da la bëgg a dugal. Su jaree nga yokk mesure yi, yokk ko ba jàngoro ji génn ci réew mi, loolu mooy sa ndam. Mais bul sede mukk ci àdduna, bul sede. Soo sedee réew mi dina yàqu, danaan yàqu-yàq. Kon bu ko nangu mukk ci àdduna. Wasalaam.
Waaw, mooy auditeur bu mujj bi. Kon waxtu wi ñu dab ndax Sud Nutrition buñ ca noppee 18h ak Marie Rosalie Ndiaye. Jaajëfal ñu woote, jéggalu ci ñi nekkoon ci ligne bi. Papa Abdoulaye Dieye moo fare woon ci sottandikukaay bi, moom it ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Mucc biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér wér la am ak mën a fekkee tal, yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf.
Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, mooy taxaw ci wetu ministère de la Santé ngir lii di coronavirus bañ a law ci biir réew mi. Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, di ñaax mboole sem ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, ñu sàlloog dogal yi nga xam ne waa kër docteur jox nañu leen ko ak ministère de la Santé, mu di ngeen di raxas seeni loxo ba mu set ndox ak saabu, ak jëfandikoo gel hydroalcoolique. Bu ngeen di sëqët, ngeen jël mouchoir, te bu ngeen ci noppee ngeen sànni ko ci pollu mbalit, wala ngeen lem seen conc loxo ngir sëqët ci biir. Bu leen joxe loxo, te it dee leen moytu lii di dajaloo ay mbooloo. Bu ngeen yëgee lu ngeen miinul seen yaram, lu mel ni coono ci noyyi, sëqët ak yaram bu tàng, ngeen woote ci 800 00 50 50 te du ngeen ci fay dara.
ANCS, l'expertise communautaire au service de la santé.
ANCS, l'expertise communautaire au service de la santé.
Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, moo leen doon may Wax sa xalaat.